Waaye ginnaaw mbokk yi dañoo sàkku ñaari baat ñu wax ko, ñu fàttali rek ci ne weer wi moom weeru xéewal la woo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko xéewale xeet wi. At mi 12 weer la, am ci wenn weer woo xam ne weeru tàggatu la. Bu ñëwee day mel ne jullit yi dañoo dellu ci ëb lël boo xam ne dañoo fas yéene tuub rëcc-rëcc yépp, fas yéene itam tàggatu ci yeesalaat nag jokkoo gi ak wut ngërëmul sa borom tabaraka wa taala. Ndax koor mooy jaamu Yàlla goo xam ne ngistal mënu cee nekk. Ki koy def Yàlla rek moo mën a tax mu di ko def, waaye su fekkoon ne nit ñee tax mu di ko def kon du woor. Su làqoo bu ko neexee mu lekk, bu ko neexee mu naan, waaye ginnaaw bu làqoo du lekk du naan, kon Yàlla tax mu koy def. Te it kii woor ni muy sonne ci lépp luy yàq koor mu bañ koo def, loolu da koy tàggat ba bu génnee koor gi it lépp loo xam ne luñ koy tere la mu bañ koo def. Kon weer la woo xam ne weeru góorgóorlu la ci wàllu jaamu Yàlla, góorgóorlu ci wàllu jéggalu bàkkaar yi, waaye góorgóorlu ci gaaw dolli ko ay tuyaaba, ndax li ci ne ci ay xéewal ak ay meññeet yoo xam ne sunu borom tabaraka wa taala da ko tàllal ba mu jege, nga xam ne watt rek moo ci des, dafa bari. Bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxe ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi, koo xam ne danga woor weeru koor te Yàlla rek tax ak sàkku tuyaaba, ñu jéggal la li weesu woon ci sa bàkkaar, kooku benn meññet buñ tàllal la. Mu waxaat moom alayhi salaatu wasalaam ne man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi, koo xam ne dangaa taxaw naa fi la weeru koor moom itam ba mu jeex, geneenu jaamu Yàlla la gu bokkul ak koor gi, nee na moom itam loolu day far sa bàkkaar ba mu jeex. Waxaat ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi, kooku nekkaat beneen meññet buñ tàllal, muy Laylatul Qadr bi nga xam ne bis la ci fukki fan yu mujj yi, nekk bis boo xam ne bu tóol la ca bis yooyee. Ku ko dàkk ba sunu borom tabaraka wa taala dogal nga taxaw ko, naafila ko, julli ko, def ci ay jaamu Yàlla, moom itam sa mboolem rëcc rëcc ak say bàkkaar ñu jéggal la ko. Kon loolu xéewalu sunu borom tabaraka wa taala bu mag la. Mu doon weer woo xam ne it jullit bi daf ci tàggatu ci defar jikko yi mu gën a rafet ci jëflente bi sa diggante mbokki jullit yi. Xam nga ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ne bu fekkee ne nit wax na ci yow kàddu yu ñaaw sax jëmale ko ci yow, wala mu saaga la sax, nee na yow nee ko damaa woor, fekk yaa ngi nekk ci koor gi. Loolu du caagin dañoo bëgg mu yem ci koor gi rek, dañoo bëgg jikko boobu nga xam ne mooy ku sàggan, kuy wax wax yu ñaaw ak ku lay bëgg a tardeel mu bañ laa tardeel. Loolu yemut ci koor gi, waaye dañoo bëgg jikko boobu bu koor gi jàllee itam nga yóbbaale ko. Kon day mel ne daal weeru koor dafa doon weeru tàggatu woo xam ne nit ki day jege ngërëmul boroomam ci kaw jaamu Yàlla yi muy def, waaye day mën a mucc ci bàkkaar yi, ndax li ci nekk ci occasion yi njéggal ci wàllu bàkkaar, waaye itam day nekk weer woo xam ne weeru defar jikko yi la, ba nit ki mën cee génne doon nit ku baax. Xëy na su dee dund muy ruusaat ndànk-ndànk fukki weer ak benn, weer wa ñëw rataxalaat ko, su ko defee ay yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, fukki yoon, dana mujj jikko yooyu yépp maase nekk jikkoy jullit, mu doon koo xam ne kuñ jéggal bàkkaaram la. Yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala defal. Xam naa bu amee ay laaj yu aju ci Ramadan kese, ñu am ci ñett rek insha allah. Mu ne dafa gis ci rajo yi ak journaux yi ñuy joxe ay saar yoo xam ne dañuy wax ne bés bu nekk lii nga war a jàng ngir naafila. Déedéet, naafila amut lu ñu war a jàng. Li ci gën mooy lu mel ne nii ñu koy doxale, nga xam ne jéem a jàng ci Alxuraan la jàpp ni, ndaxte lee weer wi ñi mën cee romb ci kaamil bi ba mu jeex, comme niñ koy defee ci jàkke, loolu mooy li ci gën. Soo mënut loola nag, loo mën a naafila lu nekk baax na. Kon amul loo xam ne dañ naan bis bii lii ngay naafila, bu bis bii lii ngay naafila, loolu moom saxul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, ki nga xam ne dafa xëy yëgul woon ne weer wi dafa feeñ, amaana mën naa ndékki sax ba noppi, mu door a yëg ne weer wi dafa feeñ, kooka day continuer kooram. Li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy fay waru ko. Su fayee nag def na lu baax, mooy li ñu tuddee axtiyaar, waaye li gën a wér mooy fay waru ko.
Ndax atteem mooy atteeb ku juubu, mooy ku wooroon ba digg bëccëg nga lekk ba regg, door a fàttaliku ne yow mii nekkate da ngaa woor. Su boobaa li wér mooy fay waru la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moo ko jox mu lekk, moo ko jox mu naan, kon du ko fay su boobaa. Ginnaaw yëgu ko woon daal, fa mu ko yëgee rek moom na daal di jàppe foofa kooram. Léeg-léeg borom xam-xam yi dañ naan waaw yéene ji nag, waaye fekk na moom ci jëmmi boppam ginnaaw doon na séentu weer rek yéene dugg si woon na, ndax fu ko weer wi dabe woon ñu ne ko feeñ na rek foofa la yéeneem tàmbalee. Ginnaaw nag yëgu ko woon ba mu yàgg mu dikkal ko, nañ xam ne foofa la ko yéene ja dikkale. Léeg-léeg borom xam-xam yi danañ ci séparer diggante kooruk naafila ak kooruk farata, ci ndax dañuy war a fanaanoo yéene ji wala waruñu ko fanaanoo. Waaye nag la gën a dëgër mooy même bu ko fanaanoowul woon sax koor ga mën naa wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ñëw ci këram ne leen ndax dara luñ mën a jëfandikoo ngi fi, ñu ne ko déedéet, mu ne kon bàyyil ma woor, daal di continuer woor. Xam nga ne kooko fanaanoowul woon yéene te teewul mu mën a woor. Kon loolu mooy li gën a dëgër, wallahu alam. Alhamdulilah, weeru koor moom dafa mel ne saa bu ñëwee théâtre yeeg kaf yeeg yëf yi dafay mel ne day bari lool. Te nag boo ko seetloo du Sénégal dong, télévision yu bare bari boo seetloo waxtu wa ñuy bëgg a dogee dañuy nekk di def yu mel noonu. Ñaari mbir a ngi ci. Benn bi mooy am na ci théâtre yoo xam ne day jéggi dayo bay jalgati sax lu jëm ci koor ak ñe woor di leen doyadal. Te xam nga ne loolu lu rëy la ci lislaam, mooy lu jëm ci wàllu sabotage ci koo xam ne ab jullit la wala ci ak jaamu Yàlla, kooku wala yaasu billahi mën naa yóbbee nit sax kéefar. Loolu dañ ko war a wattandiku. Beneen bi ci des mooy ñu bari dañ koy def ngir ne dañuy woyafal ci ñu woor ñi ngir ñu mën leen a féexal ba seen koor mën a gàtt. Suñ ko dee seetaan yu jékki-jékki rek dog jot, maanaam li ñuy tudde dàq koor. Te dàq koor moom musiba la, ëpp naa dàq, ndax soo ko dàqee mu dem, te su demee dara du fa des. Kon li gën mooy yow ci sa jëmmi bopp sa waxtu nga def ko ci loo xam ne lu am njariñ la. Ginnaaw da ngaa woor, doga ngi bëgg a jot, diggante ngi foofu boo xam ne jàng alxuraan ba noppi toog di ñaan ba dog jot, ki woor di dog lépp lum ñaan suñu borom tabaraka wa taala daf ko koy may. Kon foofu heure ñaan la bu ko seytaane mën a dog mukk nga dem toog ci ab écran di seetaan ay théâtre ak yu mel noonu ba yiwu rëy woowu faat la. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.